Xarfu zaayi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa mawlana Muhammadin zahid.
أعوذ بالله من ميلي لغير رضا ومن سدودي عما سن أو فرضا. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي، صلى وسلم عليه الله في الآل وصحبه ومن والاه. وزكي لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلها، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Barki Borom Tuubaa. Mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu gën a mat te gën a sell, te mooy nuyoo bu lislaam. Di am yéene bu sell dellusiwaat ci liggéey bu am solo bi nga xam ne sumboon nañ ko, muy ay leeral yoo xam ne day jëm ci xasida gu màgg gu tedd gii de nga xam ne moom la sëriñ bi tuddee Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma aw miftaaxu saadati fi salaati ala xayri saada. Bu ko defee, mbokk yi, dañ daal ñëw ci beneen bunt bu bees, ñu koy tuddee xarfu zaay. Bu ne xarfu zaay nag mooy raagu ñu tomb, mooy raagu am tomb, moom lañu tuddee zaay. Muy wax ne: allahuma, yow sunu borom, salli, na nga dolli xéewal, wa sallim, aku mucc, ala sayyidina, ca sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, ka nga xam ne aw turam mooy Muhammad, waaye az-zahidu, kay aji dëddu ju àdduna, ka nga xam ne bokkoon na ci ay meloom moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liñ mën a jàngale ci moom, ku dëddu woon àdduna la, ku wonoon ginnaaw àdduna la. Dëddu nag, Sëriñ Tuubaa da koo jàngale, dañuy dëddu mbirum xol la, maanaam liñ naan dëddu teewut a lekk, teewut a naan, teewut a sol yére yu baax, waaye dëddu mooy nga dëddu lépp lu xaraam, lépp lu suñu borom subhaanahu wa taala araamal ci ab julit nga dëddu ko. Loolu mooy dëgg-dëgg dëddu. Wa ala alihi, ak ñoñam ya, wa sahbi, ak saxaabaam ya. Wajaal nii, nag ma def ma yow suñu borom, bi jaahi, ci daraje yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kal xaaji, ma mel ni ku aj Màkka, wal mujaahidu, ak kuy jihaad. Yow suñu borom, nag ma def ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wasallam, naa mel ni kuy aj ak koo xam ni day jihaad ci yoonu Yàlla, ak façon jihaad yépp nag. Yool ba ñuy amee ci yooyu, Yàlla naa ko amee ci lii. Allahuma, yow sunu borom, salli, na nga dolli xéewal, wa sallim, ak mucc, ala sayyidina, ca sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, ka nga xam ne turam mooy Muhammad, zaimil anbiya yi, kay njiital mboolem ku Yàlla déy soxla soxla xam-xam te yoon, moo xam yónni na la, moo xam yónniw la, ñoom ñëpp, moo xam anbiya yi wa rasul yëpp, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy seen kilifa. Wa ala alihi, ak ñoñam ya, wa saxaabi, ak saxaabaam ya. Waxi nii nag ma fegal nag bi jaahi, ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dororama, loraangay mboolem loo xam ni fil ardi, nekk na ci suuf, wa samaa ak asamaan. Yow suñu borom, Yàlla nag ma fegale ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam loraangay mboolem loo xam ne mi ngi ci suuf ak loraangay mboolem loo xam ne mi ngi ci asamaan ak li dox diggante asamaan ak suuf. Allahumma, yow suñu borom, salli, na nga dolli xéewal, wa sallim, ak mucc, ala sayyidina, ca sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, ka nga xam ne aw turam mooy Muhammad, azzakiyu, kay aji sell ja, kay aji laab ja ci mboolem loo xam ni ñaawteef la, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa ala alihi, ak ñoñam ya, wa sahbi, ak saxaabaam ya. Wajaal ni, def ma, bijaahihi, ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, forxata, may mbégtem, kulli aalimi, ñeel bépp ku aji xam, képp kuy borom xam-xam. Yow suñu borom, def ma ma doon mbégte ñeel jëmm jooju nga xam ni làmboo na xam-xam. Waaye wa wàlliyu, ak képp koo xam ne wàlliyu la, suñu borom méngoo na ay mbiram, ndax wàlliyu mooy ko suñu borom méngoo ay mbiram, di ko xamal ay mbiram. Moo tax li Alxuraan ni: in awliyaauhu illal muttaqun. Nee na ñi wàlliyu yi suñu borom yi daal dëgg-dëgg mooy ñi ragal Yàlla dëgg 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 dëgg. Allahuma, yow suñu borom, salli, na nga doole xéewal, wa sallim, ak mucc, ala sayyidina, ca sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, ka nga xam ne turam mooy Muhammad, az-zamzamiyu, ka nga xam ne bokk maanaam càllaloo na askanam, càllaloo na ca sayyidina Ismaila alayhi salaam mi nga xam ni maa u zamzam ci moom la ko suñu borom jaarale. Ndax wax nañ ni bi ko sayyidina Hajara ànd ak sayyidina Ibrahima dem ci ardu Makka, nga xam ne booba amul mbay, dara nekku fa. Bi sayyidina Hajara wàcc ko fa ba yàgg, nee na mu dem ba la mu yoroon ci yóbbal ci lekk ak naan jeex, Seydina Ismaïla di dóor tànki suuf, foofu la suñu borom balloo ndoxum zamzam. Zamzam nag du baatu arab, waaye ci loxotul ajam la bokk, maanaam abrani la, mooy lang làmmiñu abra.
Abraniya la, foofu la ko foofu la foofu foofu lañ sosoo. Zamzam yi mooy firi lu dal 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 ak dal. Wa ala alihi ak aw ñoñam, wa saabi ak saxaabaam ya, salaatan mboolem xewali, wa tasliman ànd ak mucc, tutahhiruni yàlla na ma laabale bihimaa ci daraje maa u zamzam boobee, yàlla na ma suñu borom laabale ci daraje maa u zamzam boobee, mina sirki lépp luy tukkee ci ak bokkaale ak yàlla, moo xam bokkaale yàlla googee aljëli yi bay aji feeñ la, bokkaale gu feeñ ca kaw ba ñëpp di ko gis, wal xafi yi ak bokkaale gu nëbbu. Ndax dañuy wax ni sirk ñaar la. Sirk bi nga xam te nit ki day bokkaale yàlla ak leneen, moo xam ci wax la wala ci jëf la, ak la ñuy tuddee ngistal. Ndax yoon saa daa waxoon ni moom mooy as sirkul asgar. Sirkul asgar nag mooy ngistal, ngistal nag mooy jëf te yàlla taxul, yàlla nañ ci yàlla musal. Kon nee na su borom laabale na ko ci maa u zamzam boobe, yàlla laabale na ko ci bokkaale yàlla gu feeñ ak bokkaale yàlla gu nëbbu gu gën xamul. Allahuma yow sunu borom, salli na nga doole xéwal, wa sallim ak mucc, ala sayyidina ca sunu sang ba, wa mawlana kay suñu kilifa, muhammadin ki nga xam ni aw turam mooy muhammad, mooy ki nga xam ni zeyni man waafa alxiyaama. Nee na mooy ki nga xam ne mooy taaral képp koo xam ne joxe nga kóllëre gi dox sa diggante sa borom ak kóllëre gi dox sa diggante ak doomu aadama yi. Nee na bu ëllëgee mal xiyaam moom moomee mooy dikk taaral la. Wa ala alihi ak ñoñam yi, wa sahbi ak saxaabaam ya, salaatan mboolem xewal, wa tasliman ànd ak mucc. Mu ne aslamu danaa ca muccee bihimaa ca ñoom ñaar, muy salaatu wasalaam, minal malaamati ci lépp loo xam ni day tukkee ci lu ñuy yedde. Maanaam mucc naa ci darajee salaatu wasalaam be sama borom musal na ma ci lépp loo xam ni jëf luñ may yedde la wala wax luñ may yedde la. Allahuma yow sunu borom, salli na nga doole xewal, wa ala sayyidina ca sunu sang ba, wa mawlana kay suñu kilifa, muhammadin ka nga xam ne turam mooy muhammad, azzajiru kay aji xuppee ja, ka nga xam ni ku mënoon a xuppee nit ñi di leen jëmee suñu borom la, ku mënoon a gësam nit ñi la di leen jëm ci yàlla. Ndax da ko ne inna arsalnaaka mubashiran wa waaye nag mubashiran wa nadira, maanaam dama laa yónni ngay bégal, ngay bégalaate, waaye nag ngay xupp nit ñi ngir ñuy jàjju di jëm seen borom. Wasalem na nga doole ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñame, wa saabi ak saabaam ya. Wajaal ni nag ma def bi jaahi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam xudwatan may ab référence, may doon ku ñu roy, fil baatini ci baatin mooy ci lu nëbbu, wa zahiri ak ci lu feeñ. Daf ma doon royukaay ci baatin ak royukaay ci zahir. Allahuma yow sunu borom, salli na nga doole xewal, ala sayyidina ca sunu sang ba, wa mawlana kay suñu kilifa, muhammadin kay muhammad, az-zahiru kay aji fees, ka nga xam ni maanaam ku fees la moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku taar la woon itam ba mel ni biddéew, ba mel ni fleur. Az-zuhra mooy firi fleur, ki nga xam ni taaram ba daa fesoon ba mel ni fleur. Wa sallam na doole ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñame, wa saabi ak saabaami. Wa jaani nag mu def nag bi jaahi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam maadudan may aji mucc minal akaabiri ci bakkaari mag ya. Wala wasa wa jaan nag ma def bi jaahi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam maadudan may ku ñu lim minal akaabiri ci maanaam wàllu yi gën a mag wala mu nit yàlla yi gën a mag ñi gën a jege suñu borom. Yow suñu borom def ma bokk ca lim boobee. Allahuma yow suñu borom, salli na nga doole xewal ala sayyidina ca sunu sang ba, wa mawlana kay suñu kilifa, muhammadin kay muhammad, azzahi kay aji taaru. Wasalam na doole ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñam ya, wa sahbi ak saxabaam ya. Wajaani nag ma def nag bi jaahi ci daraja yonent sallam mumtasilan may aji jooxe, may aji jëfe rek lil awaamiri mboolem ndigal yi jóge suñu borom yëpp, waaye mujj taniban may aji wattandiku anin nawaahi mboolem li ay xeeti tere. Yow suñu borom daf ma daal ma doon koo xam ni damay jëfe mboolem ndigal loo mos a digle, ma doon ko jëfe, waaye man naa doon koo xam ne damay wattandiku lépp loo tere. Allahuma yow suñu borom, salli na nga doole xewal ala sayyidina ca sunu sang ba, wa mawlana kay suñu kilifa, muhammadin ki nga xam turam mooy muhammad, az-zayyinu kay aji taaral, taaru kay aji taaral ja, ki nga xam ne dafa taaru ba noppi waaye nag dafa doonoon koy taaral. Wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñam ya, wa sahbi ak saxabaam ya. Wa naqi nii nang ma setale bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam min kulli saynin ñeel bépp gàkk. Nang ma setale mooy nang ma laabale rek, setale ma wicc ci lépp loo xam ni lu ñaaw la, yow sunu borom. Kon day mel ni foofu la bunt bi daanu.
Di taxawlu foofu rek, di neggandiku yeneen salaatu yu des. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
وسلم عليه وعلى آله وصحبه ونقني بجاهه من كل شيء.